Sax da ngay gis ni nit ñi dañu jaaxle, nit ñi dañu stressé parce que xamuñu lan mooy seen Tabaski, parce que métti na trop. Situation économique bi moo ko indi. Situation économique bi nag, li ko indi mooy déclaration wu suñu gouvernant yi.
Ah, ci benn fànn.
Falsification compte yi ñu doon wax ak yooyu, ba bailleur traditionnel yi téye seen loxo, kenn wóolootuñu. Chaque jour nga gis leb nañu ci marché UEMOA, marché boo xam ne ñun daal wuñu foon leb. Ñu ne Côte d'Ivoire dañu ne woon marché boobu dañ koy bàyyi yeneen dëkk yi nga xam ne amuñu capacité financière yenn yi, te Sénégal ak Côte d'Ivoire di leb ci institution de Bretton Woods yi. Mais léegi Sénégal bu demee bay recourir foofu marché boobu, ah, pour pallier des lendemains ou surlendemains difficiles, c'est parce que kon Sénégal dellu na ginnaaw. Loolu nag, situation boobu nag moo rejaillir ci nit ñi, parce que ñii de, Sénégalais yi xaaruñu leen woon fii. Ñii dañu ne woon buñ leen joxee 2 weer dëkk bi, ñu xar kanamu dëkk bi, changé ko, jox liggéey xale yi, ñu ci amul liggéey ñu jox leen 150 000, ndax am nañ or, am nañ zircon, am nañ pétrole, am nañ diamant, am nañ lu ne.
Donc ay dige yoo xam ne def.
Dige yoo xam ni mënuñu ko. Ñëw di ñu wax souverainisme, dëkk boo xam ni nit ñi amuñu lekk, naka lay nit ñooñu di financer état bi? Boolee ci ña doon joxe di jàppale nit ñi Tabaski, ñooñu kenn ñemeetul génnee dërëm ndax ragal CENTIF ak yooyu. Moo tax Sénégalais yi ñi ci am te daan def lu baax téye seen loxo.
Mais est-ce que loolu aussi andiwul tey daanaka bailleur yu bëree bëri Sénégal mënul leb ci ñoom tey, li ñuy dem di lebi ci ay homme d'affaires malien ak ivoirien, ndax mënuñu koon lebee ci ay homme d'affaires réew mi?
Homme d'affaires réew mi kenn sañatul lebal état bi. Ah, boo tourné ñu jàpp la. Xam ne kenn koo laaj day naan la awma. Guinéen yaag Malien yaag yooyu, ñooñ bu ñu lebalee état bi, ci taux bu métti lay doon ak durée de maturation bu tuuti. Ñun ay taux concessionnel lañ doon am ci institution Bretton Woods yi, ay 20 ans, 30 ans, affaire yooyu. Mais bu ñu demee ba tey ñuy leb pour un an, 3 ans, 2 ans à des taux prohibitifs, mais kon ñun dañoo dellu ginnaaw. Donc situation boobu moo rejaillir ci Sénégalais yi, parce que Sénégalais bi moom njëgam wàññeeku na ndax vie bi dafa cher, produit yëpp yokku, donc njëgam day wàññeeku parce que dootul mën a jënd comme ni mu doon jëndee. Xam nga, temps président Macky Sall dafa fexe woon ba def l'état social ci biir état bi. Loolu moo indi bourse familiale, CMU ak pas mal de choses yoo xam ne da doon yombalal askan bi yenn yi. Boolee ci bu Tabaski war doon jot nii, atmosphère u dëkk bi sax da ngay sentir nit ñi fête mu ngi ñëw, parce que ñi am dañ doon dimbali ñu amul. Te moom it ak gouvernement wam, gars yi dañ doon cotiser di jënd ay gétt xar di maye.
Amee gétt, loolu gis nañ ko ci ay Mbodj donte mayewul ndax Mënuñoo ne
Non. Non, ñii dañu doon maye, ñii dañuy leble, te xar yi ñu lay lebal, yow boo demoon boo yore woon 140 000 doo ko jënd. Waaw, ndax ku la ne damay soulager population yi, génnee naa 300 millions, dama leen di lebal xar, daanaka sax xaru Tabaski kenn du ko leb, mais dama leen di lebal pour ngeen kii, 140 000 lay jaayee, di nga ko fay, da ngay joxe 28 000, fay ci ñeenti tranche li ci des. Yow boo calculer moom lu mu génnee 300 millions, boo calculer bu jaayee 5000 et quelques xar yi yëpp, 726 millions lay am. Mooy kon moom dimbali leen, dimbaliwu leen, mais dafa jaar seen kaw, parce que quatre génnee 300 millions am 400 millions de bénéfices, mais kooku dimbaliwul population.
Donc da nga jàpp ne marché la ci ginnaaw.
Marché la. Marché la, te loolu du objectif u DER. DER, objectif am, c'est La création d'emplois pour les jeunes et les femmes yi ñuy financer. Ci buñ la financer, nga mun a créer ay emploi, liggéey. Mais bu fekkente ni DER léegi moo doon Teefanke, mu doon daral JF, mais day doy waar.
Mouton rapide.
Waaw.
En tout cas doy na waar, doyen, mais ba tey dañuy des ci situation économique bu catastrophique bi nekk ci réew mi. Gis nañ ne CENTIF ñoom ñu ngi taxawaat ci yeneen ci ay rapport yoo xam ne ni bari na fañ ko jëmale ci yenn ci ay entreprise yoo xam ne ni état bi fi nekkoon day liggéey ak ñoom.
Gis nga Gis nga lii yëpp, lu muy jur du jàmm, parce que Mais oui, day tax nit ñi, investisseurs yi di dootuñu investir.
Ah bon?
Même nationaux yi, kenn dootul bëggati investir, parce que dañ lay retracer sa ay compte ba pare ne la lii nga def. Loolu du noonu la CENTIF war a liggéey. CENTIF dafa war a liggéey sur des virements suspects ak yooyu, mais pas di retracer compte nit wala compte société naan amel nga temps, amel nga temps. Non, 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 c'est pas ça. On fait fuir les investisseurs. Ñun suñu nguur gi du mu ngi nii ne ñoom dañu ne jub, jubal, jubanti. Pourquoi génnee wuñu rapport d'exécution budgétaire 2024, dernier trimestre bi?
Déjà Rapport budgétaire bi lu tax génnut ñoom, lu tax?
Xaaral rek.
Parce que ñoom it ne nañ c'est pas obligatoire muy génn léegi léegi. De toute façon Mais nee nañu àpp amul àpp.
Chaque 3 mois da nga ko war a génnee. Dafa war a dem assemblée chaque 3 mois. Rapport d'exécution budgétaire boobu bu 2024 dernier trimestre bi génnul, bu premier trimestre 2025 génnul. Lan la ñuy nëbb? Bu fekkee dafa am lu ñuy nëbb, ñu wax ñu. D'autant plus que ñun ñu ngi leb rek, te leb bi feeñul ci yow, feeñul ci man, gisu leen sax brique ñu teg ko. Waaw, fan la xaalis boobu ñu leb du di dugg? Sénégalais bi yëgu ko de. Peut-être que ñoom yëg nañ ko, ndax concours mannequinat la ñuy def.
Concours mannequinat, comment ça, concours?
Photo wu rek ak sañse. Waaw.
Ah mais doyen, concours photo wu nag, yéen da ngeen daan photo yéen ba ngeen nekkee HCCT, chaque jour ngeen dugal photo yu bees.
Non, c'est-à-dire nit ñi, c'est naturel quoi. Man xam nga ñoom dañu ñëw ci nguur indi misérabilisme. Lépp luñ doon def dañ ko doon ŋaññ ne nguur warul def lii, nguur warul am lii, nguur warul am lële. Tey jii lépp luñ doon ŋaññi, tey ñoom daganal nañ ko. Alors que man dama gëm ni mënoo nekk ci état di def misérabilisme. Booy incarner état, da nga war a solu solu bu rafet. Dañ la war a jox jumtukaay ak oto yu baax, parce que un état ki koy représenter dafa war a présentable. Man loolu dama ko gëm. Moo tax biñ doon wax naan ay député warul am oto patati, ma ne misérabilisme bi moo nar a indi coow suba fii.
Te gis nañ ne ñoom.
Tey jii